Jom ak fulla ak ngor du ñooñu nga koy jaay. Damaa jëlale ñi tëdd ci suuf. Kon respect, respect ci kanamu sénégalais yi. Mënoo leen ñoo manqué respect ba heure bi continuer dañu manqué respect. Ñun ñoo bañ, ñoo lànk, te ku ko fi defati ñu wax ko, ndax ñun duñ jàppaate, ñun duñ toroxal nit, ñun duñu la sosal, duñ la defal leneen. Waaye bis boo fi toogee bëgg a fëgg sa dënn, ñu ne la deet. Boo fi toogee bëgg a jaay lu amul, ñu ne la deet. Boo fi toogee dañu jaay loo xam ne nii nekkul ci yow, ñu ne la deet, parce que amoo loo fiy jaay lu ñu saf, amoo loo ñuy jaay lu ñu saf. Ñun kenn woowu ñu ñuy pat pati. Bañ ñu woowee dañoo dem suñu ngor ak suñu joma. Loolu moo taxoon sax kaso jot ñu jot a ñam kaso, parce que bu ñu dëgëraloon ba tey dañuy bàyyi, ndax xam nañ ne conditions yi ñu jàppee woon dara amu ci, dara normalu ci. Kon bañ ñu woowee nekk ñu fi di jaay njàmbaarteeg leneen ak leneen. Kenn gënuñu ci juddu, kenn gënuñu ci lenn, te lépp la ñu jël teg fee parce que askanu Sénégal jamono jooju moo soxla. Kon yow Diégui Diop, amoo loo ñu jaay lu ñuy saf. Tax na erreur bu mag nga def ci sa démission bi, mais sa erreur da nga gën a enfoncer sa bopp, da nga gën a dugal sa bopp. Mooy dangaa démissionné, ñu ne la passation de service, nga lànk ba yoon am ci loxo, ba yoon woolu la, ñu ne passation de service. Waaye tamit Diégui Diop dañ koy xaar ngir mu indi ay documents yu mu bokkaale woon. Au nom de quoi? Yow dangaa moom Sénégal, direction bi nga jiite woon, dañ la ne dañ la koo jaay, dañ la ne danga koo donn ci sa maam, dañ laa wax ne dañ la ko jox à l'éternité. Moomoo ko, dañ la koo joxoon ndax poste politique moo taxoon Macky Sall teg la fa. Du njàng mooy jaay ci Sénégal, du jom, du fulla, du fayda, gënoo jàmbaarte ci jigéen ñi ba taxoon nga toog ci poste boobu. Macky Sall moo xamoon li tax mu jox la ko. Kon respect, respect ci kanamu sénégalais yi, respect, kenn dootuñu manqué respect. Ba ñu la woowee ne la passation de service, waroo woon a bàyyi yoon di ci am loxo. Dangaa waroon a dem def passation de service, ki la war a uutu di sénégalais comme yow, ëppale woo ko dara, du am njàngu, du am dara, nga taxaw ak moom ci jom ak fulla, jox ko li nga xam ne mooy dossier yi. Waaye nga jël yenn ci dossier yi bokk bokk ko daw ak moom. Loolu moo tax yoon woo la.